Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum mbokk internet yi topp Medina TV. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk. Bi la yoon ñu ngi toog ak suñu yaay, suñu xarit, la grande voyante. Nee naa leen c'est la femme au social, borom turandoo yu bëri yi, ki nga xamante ne nee naa leen jigéen ju mën góor la. Ginnaaw bi ngeen xamante ne gis ngeen ko ci nga xamante ne moom mooy xam-xam, mu ciy wax lu kenn dul dindi, mu yor itam cabinet boo xamante ne macha Allah, lépp loo xamante ne jàngoro la, tradipraticien, mu ciy yëngu di ci def lu doy waar. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu loolu, amaan mbégte jàkkaarloo ak yow. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim, inna waliyallah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen waa Medina TV. Di leen wax ni Mama Talibé Cheikh na, voyante guérisseuse. Mama Talibé Cheikh na, seen yaay, seen xarit, seen tante, seen maam, seen lépp, moo ñëwaat di waxtaan ak yéen ci xam-xam. Maa ngi nuyu waa biir réew mi ak waa bitim réew. Di jiital ci nuyoo bi sama yaay Fall, yàlla na Yàlla guddal fanam moom ak bépp yaay. Di ñaanal sama papa fa mu tëdd, yàlla na ko jàqal fa mu jóge. Maa ngi ñaanal aussi sama wasila, yàlla na Yàlla yokk leeram te Yàlla lal ko basan gu rëy rëy ci keppaaru maamam Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu nag sama njabootu biir ak sama njabootu biti. Di ñaanal ñi ci kaso yi, yàlla na leen Yàlla génne. Ñi ci hôpital yi, yàlla na leen Yàlla génne, ñu dellu ci seen njaboot ci seen sago. Ci barke alayhi salaatu wasalaam. Ay ca bismillah.
Ayca, am na solo yaa booy. Ginnaaw bi ñu nuyoowee, comme ni ñu ko waxee woon au début, xam-xam la ñuy waxtaanee. Mu nekk loo xamante ne ñu koy def bëri na, façon yi ñu koy defee bëri na, waaye macha Allah yaa booy, nga réussir nag ba imposer sa bopp, ba buñ nee ñaankat ci miim réew, ñu ne xalif général bi jox nañ ko suñu yaay Mama Talibé Cheikh na.
Dawal mbege sax boo koy def, nañ ma baal ci ñuy dawal mbege, da ngay gëm sa bopp. Rawatina ñaan Yàlla. Waxoon naa la ni la baati nag bëti neen bokkut. Fii wax jefi ne rek, waaye ku wét xam sa bopp. Ndax yaa ngi may dégg. Dafa fekk ne doomu aadama moom, suñ la dëppee làmp yi, dékk la caméra, da ngay wax lu la saf. Ku mu neex ni maa fi mën. Ku mu neex ni maa fi moom. Ku mu neex ni man la the king. Waaye nag doomu aadama moom, bul fàtte ni tôt ou tard da ngay laloo sa ndeyjoor ci bàmmeel. Te mënoo lekk wërsëgu jàmbur, jàmbur mënta lekk sa wërsëg. Dañuy liggéey rek, Yàllaa ñu def nag ñu nitu réseaux sociaux. Yàlla tombale ñu réseaux sociaux, ñu ci daan suñu doole. Kon buñ ci toogee, nañ ci daan suñu doole daanin bu rafet. Te bañ a yàq kenn. Bañ a ŋàññi kenn. Bañ a wax ci waxi kenn. Ku ci nekk la muy def moom la concerné. Ñu baal ma ci waxin. Def taati neen, def interview bu ma safee. Man la concerné, damay def taati neen, def interview. Tëgg tànn biir ci mbedd mi bu ma safee. Damay tëgg tànn biir ci mbedd mi. Dem feneen ak feneen ci woykat yi bu ma safee, damay dem feneen. Ku nekk ak sa dund. Xam nga Yàlla lu mu wax? Jaamu ma. Man Yàlla maay seen buur. Te dama leen sant ngeen jaamu ma. Waaye Yàlla wëlbatiku ni ku ci nekk na nga dund sa dund.
Maandu.
Ci waaw, maandu ci lu neex Yàlla. Xam nga maandu dafa baax ci doomu aadama. Yaa ngi dégg? Man tey bu ma jëmbeelee samay njañ, déggoo ma de. Def sama ñuulaay toog, man la concerné. Tey su ma defee ni comme ni ma ko waxee, taatu neen fu tëg neen taxaw def interview, man la concerné. Nag ku ne di lijjanti problème am. Ku ci nekk sa xetu ngem bu doy na laa fóon. Soo bëggee xet rek sëggal, ba sëggee ba siggee ni oh. Nañ leen bàyyi ŋàññante bi. Nañ leen bàyyi waxante lu bon li. Nañu bàyyi doomu aadama yi ñuy déstabiliser. Ku ci nekk liggéeyal sa liggéey taba nit liggéey liggéeyam. Yow bu la Yàlla séddee bato, yéegal bato. Yow la concerné. Bu la Yàlla séddee oto, yéegal oto, yow la concerné. Bu la Yàlla séddee avion, attaché sa ceinture, yow la concerné. Ku ci nekk ak la mu concerné. Bu fekkente ni Yàlla nga la daf maa may tey wër, daf maa yemale wërsëgu may jël kalandoo, man la concerné. Parce que man mi jël kalandoo, ñëwoo jox ma añ. Joxoo ma reer, joxoo ma ndékki. Te liggéeyoo ma sam xel, liggéeyoo ma sa bët. Nañ leen maandu. Nañ leen maandu. Gis nga kilifa, soo bañee ku la yab da ngay maandu. Ndax yaa ngi may dégg? Ndaxte nag am na ñoo xamante ni kenn du leen laal. Am na doom yoo xam ne kenn du leen laal. Te gis nga, xam nga lu ma gën a bañ sama àdduna mooy injustice. Bugguma injustice. Nañ leen maandu. Yàlla moo ñu fi teg. Ku nekk am nga loo xamante ni boo tëddee laloo sa loxo bii, boo ko xalaatee say nelaw jeex. Nañ leen maandu. Nañ leen maandu te ñu bàyyi doomi jàmbur yi ñuy yàq. Ku ci nekk sa yëf yow la concerné. Ndax yaa ngi may dégg? Jamono ji dafa toll foo xamante say problème boo xëyee di ko lijjanti suba ba ngoon jot du jeex. Nit na bàyyi di wax ni man maa parfait. Nit ku ni man maa parfait, nit yoral na ko loo xamante ni tey bu ko génnee àddunaam tukki. Nañu bàyyi nit naan maa parfait. Kenn parfait wul, Yàlla dong moo parfait. Nañu bàyyi nit ñi ñuy sànni xeer ak di leen classe. Bëgg a def buzz. Mbaa nga fay kenn xamatu la. Ndax yaa ngi may dégg? Fàtte woon nañ la nga ñëw di saaga ay nit. Ah.
Ak di classe ay nit. Ak di wax lu la saf. Àdduna bi loolu da ko fee jarul.
Ak di créer ay tàkk-tàkk.
Ak di Créer du kenn xam man loolu ñoom la concerné. Yaa ngi may dégg? Man su ma neexee ma tàkk ci bët. Su ma neexee ma génn tàkk sama paxu bakkan. Loolu ku ci nekk la ngay def yow la concerné. Damaa woote mandu, kon dugguma ci gàddu kenn, mais damay wax li nga xamante ni man porte de voix la. Te man bugguma koo xam ne da ngay déborder. Yaa ngi dégg? Yàlla rek, Mawlaana tabaraka wa taala rek moom mooy the king. Mawlaana tabaraka wa taala rek moom mooy birima ba ca benn baat bi bu waxee ren balaa waxati di déwén. Mawlaana rek moom mooy bind te du ko effacé. Mawlaana rek moom mooy dogal te du dogalaat. Nañ leen maandu, nañ leen maandu. Doomu aadama dafay maandu. Nee naa leen nit sax boo koy liggéey lu baax danga koy xool, seetal ko ba xam kii fan nga ko war a mën a jaar. Am na doom yoo xam ne kenn du leen laal. Am na doom yoo xam ne kenn du leen laal. Nañ leen maandu te nu jaay suñu marketing ci suñu bopp. Yamale suñuy mbir ci suñu bopp. Foofu la réew mi toll. Waaye boo duggee yaa ngay fóon ngembu Maam Jaara, yaa ngay fóon ngembu taalibe Cheikh na, yaa ngay tas musóoru taalibe. Am na yoo di nga tas musóor gis bëtu digg bopp de. Barke Cheikh Mouhamed Fadal wulu maamin. Nit ku baax dafa war a maandu. Yaa ngi dégg? Internet bi kenn moomu ko, télévision yi kenn moomu ko. Ku am sa xaalis fu la neex nga toog, lu la neex nga wax, mais lépp looy wax na nga ko réglementé. Mag day defar ay waxam. Mag day defar ay waxam, ndax nga internet bi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñëpp a ngi fi toog di ñu seetaan. Kon dañoo war a defante lu rafet, di waxante lu rafet. Yaa ngi dégg? Wasalaam, foofu laa yem.
Ayca, am na solo. Loolu mënul woon ñàkk la. Suñu yaay tey dafa mel ne dafa tempérament bi dafa yéeg wala àjjuma bi la daal, waaye mi ngi noonu rek.
Xam nga li may wax. Dañ fi ñëw benn jour, ay journal tàllal ma micro. Ni ma: "Maman Talibé Cheikh, loo xam ci problème diw ak diw?" Man leen dugguma ci problème mu jàmbur. Ndax man damay xeex. Billaahi wallaahi watallaahi ba dëgg ni bàyyeeku ba xeex. Te man ku ma def ma def la. Ndax yaa ngi dégg? Man ku ma dompat ma xosi la. Moo tax du ma dugg ci problème mu jàmbur. Yaa ngi dégg? Mais dafa am yoo xamante ni il faut ñu wax ci. Ndax dafa am yoo xamante ni jëmul kër. Ñun dañoo woote ñaan. Kon waruñu fi nekk di dugg ci lu ne, di def lu ne. Nga defe ni loolooy tax nit ñi naw la. Au contraire, loolooy tax nit ñi bàyyil, parce que dañ naan kii dafa ñàkk fayda. Ndax nag kaay ma wax la, xel mu sell day dégg wax de. Am na wax yoo xam ne bu jibee rek xel mu sell da koy dégg. Waaw.
Ayca, am na solo yaa booy. Xam-xam la ñuy waxtaanee mbokk yi, comme ni ngeen ko déggee, macha Allah, lim ci yor du jeex. Yaa booy, yaakaar naa ne wax nañ waxati, waaye comme ni ñu ko waxee, saa su nekk dañuy wax ndax ñi nga xamante ne ñoom ñooy door a ñëw, wala ñi nga xamante ne itam saa su nekk ñoom ngay wax ñu lay dégg, daf leen di neex, ndax saa soo waxee rek dina am loo xamante ne dinañ ko jëriñoo. Ñu gis yaay feebar boo xamante ne sonal na doomu aadama yi, yaakaar naa ne liñ ciy wax bëriwul, waaye tey ci la ñuy insister, muy ñi nga xamante ne moom mooy wàllu ngelaw. Ñu bëri ne dina dugg nit def ko paralysé, ñii ne dina dugg si nit nekk ci benn wetam bi rek di ko sonal. Des fois nga gis nit jékki-jékki jàmbat la: "Sama wetu càmmoñ bi day metti, du ma xam lan la, dafa mel ni dafa am lu fiy dox, wala dafa mel ni dafa am luy dox sama tànk bi." Ñu bëri ne ngelaw la. Yaay, lan mooy ngelaw boobu noonu nga xamante ne mën na dugg ci nit carrément?
Ndeysaan, dag maa fàttali sa maam. Sa maam moo ma yar. Bu ma saana xiin danaan la: "Kaay toog." Man ko: "Maam, tax nga may toog loo?" Mu ni: "Seelu ngelaw a gën seelu taw." Xam nga luy seelu? Maanaam tey muy taw, nga dem mu fekk la ci mbedd ngay dox, nga daw dugg ci benn suufu mbaar. Wala nga dugg ci benn kër. "Salaamaan, du ngeen ma may ma toog ba taw bi jeex?" Loolu mooy seelu. Sa maam da doon naan seelu ngelaw moo gën seelu taw. Gis nga ngelaw day duggee ci nit nu ne. Ma ñëw ci ngelaw. Gis nga ngelaw lii am nii, balaa bu bon lay indi. Médecin yaa ngi naan ñu takk masque yi. Xamuñ sax li ñu wax. Parce que gis nga xeetu soj bi mu indi. Sa bëli gi la naan taral poñe ko. Di ko xoos ma ne luy laal sa xol bi. Ngelaw dafa ànd ak balaa. Tàmm na nag di gis genre ngelaw lii chaque at moom buy jeex bu tollee fii. Day am 3 fan wala semaine boo xam day am ngelaw lii. Ànd ak poussière. Baaxul, balaa la. Ngelaw mën na dugg nit paralysé loola, ñu da nga AVC, fekk ngelaw la. Ngelaw mën na digg nit téye sa njur, doo am doom, fekk boobu ngelaw la. Ngelaw mën na digg nit góor jàpp ngóoraam. Wala muy néewi biiram, muy am ay ballonnement de ventre. Ngelaw mën na la dugg ngay jeex di jeex di jeex di jeex, fu nañu yóbbu la fa, façon analyse bu ne, façon rajo bu ne ñu def ko, duñu gis dara. Ngelaw mën na dugg nit di génne sa yaram wi ay taab, ay góom, yaa ngi dégg, yu kenn xamut.
Ngelaw day def loolu. Ngelaw li muy def ci doomu aadama bari na, nañ leen moytandiku ngelaw. Ngelaw nag niñ koy moytandikoo mooy protéger wu rek te am waxtu yoo xamante ni kenn du ko dal. Dox. Ndaxte loo gis ci àdduna dafa am heure. Yaa ngi dégg, moo tax ñu naan ay borom guddi gi, ay borom timis gi, ay borom tàkkusaan gi. Loolooy problème bi. Nañ leen moytandiku te protéger wu tey sangu sangu ngelaw.
Aïcha, mu mel ne yaay booy, loolu yëpp li ko ëmb rek mooy kaaraange. Kaaraange dañ ciy wax, di ci wax, di ci wax, duñ ci mës a tàyyi, ndax jamono moo toll foofu. Yaa booy, kaaraange mën na la muccal si ngelaw bu bon, waaye itam ci jëf yu bon yi nga xamante ne nit ñi ñu ngi koy jëfante fi jamono toll.
Protection dafa baax ci doomu aadama, ndax protection daf lay musal ci lu bari. Protection day tax mën nga def protection boo xam ne ngelaw du la dugg, mën nga def protection boo xamante ne liggéey du la jàpp, mën nga def protection boo xam ne korte du la dugg. Protection dafa baax, protection dafa baax torop ci doomu aadama. Moo tax ku ko mën ak fi réew mi toll, ngay wut protection.
Ayca, ñëpp a war a am protection.
Waaw, ñëpp a war a am protection, waaw.
Yaay booy nag, nga am ci lu doy waar loo xamante ne yaakaar naa ne loolu man dama koo yéene ñëpp, muy sangat boo xamante ne képp koo xamante ne jël na ko, waxuma la sax moom, mais lépp lu ko wër daanaka mucc na ci li nga xamante ne moom mooy jëf yu bon.
Waaw, loolu dama koo am, sangat boo xamante ni boo ko amee, famille la mu mën nañ ko sangoo. Képp ku la liggéey génn àdduna. Ak sangat boo xamante képp ku la liggéey 24 heures laa la may mu dellu ci kawam. Barke Cheikh na Cheikh Sadou bi. Ma ni la xam-xam boo ko yoree da nga koy wone. Comme liñ naan jàngoro da nga koy weer. Ndax Yàlla moo bind te yamalewul, làmmiñ yëpp yamuñu. Mooy liñ naan Yàlla na nga dee, Yàlla na nga dee, taxut a dee, waaye tiital na nit. Yàlla na nga gudd fan, Yàlla na nga gudd fan, taxut a gudd fan, waaye sedd na xol. Waaye dafa am làmmiñ yoo xam ne lu ñu wax mu dal. Ndax yaa ngi may dégg. Moo tax jamono ji dafa toll foo xamante ni dañoo war a aaru. Aaru dafa bokk ci jaamu Yàlla. Aar sa bopp dafa bokk ci jaamu Yàlla. Xam-xam dañ koy wone. Xam-xam nekkul sañ sa ba jekk toog ci say fauteuil royal, lu la saf nga wax.
Ayca, am na solo, mi ngi noonu. Waaye yaaboo itam kenn dootul naatable sa diggante ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa bitim réew. Chaque jour dama koy wax, yaakaar naa ne waa bitim réew dafa dem ba sa diggante ak ñoom nekkatul liggéey, mais dafa nekk diggante yaay ak doom wala diggante famille, tellement que ñi nga ci dimbali ak ñi nga ci jàppale ci wàllub këyit, ci wàllub nekkuwaay yu yomb foofu, ba mu dem ba nga xamante ne ñoom itam nangul nañ ñu bu baax a baax. Te saa su nekk itam ñi nga xamante ne dañuy jëflante ak yow dañ ci am ay retours yu positif ci liggéey bi nga xamante ne yaa ngi koy sekk ak ñoom, muy wàllu papier, ñëpp miin nañ la ci.
De toute façon nee naa la, képp ku ci seet Mama Talibé Cheikh na mu doy la, ñëwal jëflanteeg moom. Mama Talibé Cheikh na mooy seul sëriñ bi nga xamante ni jëlul liggéeyam bii rek ne dama ci wut ay milliards. Man sama seet nga may fay. Respecté say sarax. Ma defal la ba nga gis ci kattanu suñu borom, boobaa ñu door a waxu fay. Àdduna wërngal këpp xam nañ ma ci loolu. Man waxuma la Sénégal de, waxuma la Afrique, waaye partout dans le monde laa la wax. Xam nañ ma ci loolu. Te fu waay mënti nekk, su ma jëflanteeg yow da ngay jot say bagage. Incha Allah rabbi, lépp lu ma la war a jox da nga koy jot.
Ayca.
Waaw.
Yaa booy, dafa am point boo xamante ne dañ koy fàtte, dañuy naan seet. Yaakaar naa ne wàllu seet moom tey sax duñ ci wax, ndax wàllu seet moom boo nee seet ne Mama Talibé Cheikh na, loolu moom amatul lu ñuy sikki sàkk en fait. Mais dafa am tey ku ne ma da ngeen di fàtte, maanaam jëkkër ak jabar, problème yi am ci kër gi, ci kër yi, maanaam jigéen ji nga xamante ne bëgg na am jàmm ci biir këram, ndax jigéen ñi sonn nañ ci kër yi. Tey jii jigéen yi nga xamante ne ñi ngi ci kër yi bëgg a am jàmm seen, bëgg am stabilité ak seen borom kër, bëgg a nekk ak jàmm seen jëkkër. Da ngay gis jigéen ñoo xam ne dañuy nekk ci kër di fa am yenn jafe-jafe yi, bu leen ko seen jëkkër tegul, seeni mbokku jëkkër di leen ko teg, ñu bëgg dal, bëgg stabilité, bëgg jàmm, yaay.
Loolu am na, loolu dafa bëri sax léegi nag ci réew mi. Ñi nga xam ne dañuy sëy seen sëy, sëy sëyu jàmbur yi, wala sëy wuñu, baaru wuñu, te ku sëy ñu yàq ko. Ak goro yi sëy ba seen sëyukaay jeex, ñu ni jeeg du fi sëyee. Waaye bu soobee Yàlla ci boo jeeg ba bu ñëwee ci man, fer laa koy defal, benn fer.
Ah.
Mu takk ko ci ndiggam, bu ci jëkkëram tegee loxoom, lu mu ko wax mu def ko, muy yëngu, waa kër gi di ko dégg, dañ koy bëgg. Barke Cheikh Mohamed Fadel wulu Maamin.
Sama yaay wax
Est-ce que xam nga am na ay temps dama fi doon defar ay darab yu weex ak ay fer di ko jox jeeg ji. Darab bu fanaanukaay unique yu weex ak ay fer di ko jox jeeg ji. Darab bi man maa koy jënd, dama koy fóot, am lu ma ko fóotee, paase ko. Xam nga dara bu weex borom da koy fóot, mais fóot naa ko ba pare man. Paase ko, boole kook fer, def ci li ma ciy def, jox la ko, nga lal ko, sa jëkkër tëdd ci, nga takk fer bi, sa jëkkër teg ci loxoom, loo ko wax mu def. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaye damaa gis ñuy tricher.
Jigéen ñaa ngi lay dégg. Tricher.
Maman Talibé Cheikh lu mu génne ñu tricher ko. Ma ne xaar leen ma ñëw.
Sama xam-xam jeexul xaajul. Suba su ma xëyee rek, su ma yeewoo rek, Yàlla fëlal ma feneen foo xamante lu ma fa def ji sa ndam. Ndax nag kaay ma wax la, man yéene ma kenn lu bon. Man doom yépp pour man samay doom lañ. Képp ku ma gis nga maaseeg sama doom rek, pour man maa la jur. Nga doon borom alal ak nga doon ministre, député, xut bu samaan, wàlli wu ñaankat, lu mu mënti doon, doom yépp samay doom lañu.
Ndeysaan.
Ndax yaa ngi dégg? Moo tax bugguma kenn kuy wax kenn lenn.
Ndeysaan.
Ndax yaa ngi dégg? Ma ne nag xaar leen nag, kon sër yeeg fer yi nag kon dafa am false. Comme ni diw gi amee false, naa ko teg fee. Ndax yaa ngi may dégg?
Waaye jigéen ñi nga xam ne daal bëgg nañ jàmm seen biir kër.
Ci kattanu Yàlla, ku ñëw Mama Talibé Cheikh na bu la defalee lim lay defal, da ngay am jàmm.
Ah, jeex na. Jigéen ñaa ngi seetaan te yaakaar naa ne jigéen ñëpp nag bëgg ñoo bëgg stabilité seen biir néegu sëy yi. Waaye yaa booy, beneen leneen loo xamante ne macha Allah poñe nga ci réew mi yaay, muy fas yi nga xamante ne yaa ngi dimbali parents yi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg seen njaboot gi tegu ci yoon. Jamono metti na te chaque jour, comme ni nga ko waxee, yuuxu jib foo xamante ne doo ko fa foogee.
Kenn du ko fa
Donc li ci gën a wóor mooy macha Allah fas bi nga xamante ne yaay yaa ngi koy joxe.
Waaw, mooy fasu Viol yi.
Fasu viol.
Noonu laa ko tuddee.
Noonu la tudd.
Parce que xale bu am 2 ans, ku ko tuddee da nga ko violé. Ndax yaa ngi may dégg? Te fii gis nañ fi xale bu am 1 an, man gis naa xale bu am 1 an 5 mois. Dama Yàlla jéggal ci kàddu gi rek, ko papaam tëddee ko. Ba hôpital dafa ni yaayam xale bi même bu màggee sax doom dootu ko mën a am.
D'accord.
Balaa ñu yegg foofu, fasu viol yi ngeen takkal ko seen doom yi. Xale boo ko takkal la tànk mi ngi ci ndiggam, ku ko joxul can du ko mënal dara. Maanaam ku ko joxul ñeent ak tarans du ko mënal dara.
D'accord.
Muy màgg ngay yokk, muy màgg ngay yokk ba keroog Yàlla def jàmm. Moo gën am na ci Mama Talibé Cheikh na te cherul. Parce que doo toog ni da ngay dimbali nit ñi ba pare nga laxas ci say mbir jaan.
Ñii ñëpp ko war a
Képp ku yor doom bu jigéen, nga bëgg koo sàmm, kaay nga takkal ko fas wi. Li may wax keroog ñi ree man leen bu ko neexee boo ko takkalee na tëdd ca mbedd ma boole ci sàgganu. Ku ko romb danaan ca mbay baa nga tibb suuf xëpp ko ci. Waaw, lii man maa ko wax.
Ayca, kon nag yaay, fas bi moom yaakaar naa ne maman yëpp ñoo ko war a am. Képp koo xamante ne yaay nga rek, fas bi war nga koo am pour protéger li nga xamante ne ñoom ñooy sa njaboot. Toogatuñ ci kër yi, jot yi bëreetul, da ngay xëy dem bàyyi sa njaboot ginnaaw. Te comme ni nga ko waxee, des fois ñu laalee ko foo xam ne buñ la le woon fii la sax nga ne déedéet. Te Sénégal xam nga dañoo bëri sutura. Bu yu mel noonu amee yaay, da ngay gis ñu ne nañ ko nëpp nëppal, nijaayam la wala tontonwam la wala.
Nëpp nëppal boobu nag moo xewi léegi. Loolu laay wax, nëpp nëppal bi la ñu war a bàyyi. Ndaxte man boo dof dof loo ba def ma li may def, ma dof dof lu ba fayu. Ah, dof nga may dof di. Comme fii léegi ku fi def lu ni weng, bu ñu waxee ñoom wutal la kayitu dof. Ni daa dof. Soo dof dof loo ba def ma li may def, ma dof dof lu ba fayu. Waaw, nëpp nëpp bi nañ ko bàyyi. Dañoo sonn ci kër yi. Imaginez jur sa doom, teg ci sa yaakaar, di ko toppatoo, ñu ñëw yàqal la sa doom. Te li gën a bon mooy am na xale yoo xam dañuy nekk ci kër gi ak ku góor ki. Ku góor ki bu leen tëddee woon benn yoon sax ñu mën ni da koo violé. Mais dañuy jàpp sa doom di ko tàmmal, di ko tàmmal, di ko tàmmal ba bu ko gisul danaan puccet dem uti ji ko. Ci jigéen. Yal nañu Yàlla musal, la hawla wala quwwata.
Ayca, mi ngi noonu nag. Loolu lépp nag mën nañ cee mucc, sauver sa njaboot, sauver waale sa bopp ci lu ni mel ak fas bi nga xamante ne suñu yaay mi ngi koy joxe. Waaye yaa boy, nañu wax itam ci li nga xamante ne moom mooy ubbeeku ak li nga xamante ne moom mooy alal. Jamono ji yaay bari na ñi nga xamante ne maanaam nuñ koy waxee sax, toog muy dox bi. Ñu bari bari na ñu ne dañuy joxe gàllaaj toog muy dox, maanaam bu gaaw pour am xaalis. Mais macha Allah, yow sa bit yi ibbeeku, sangatu ibbeeku yi nga xamante ne yaa ngi koy joxe yaay, yooyu moo raw toog muy dox de.
Sawar laa toog muy dox fu mu am.
Ah yaay, am na nag de.
Toog muy dox.
Toog muy dox am na.
Ñoo nax seen bopp.
Am na ci réew mi nag.
Toog muy dox. Ku bëgg dara da ngay def dara. Sëriñ la ma ne ko ma ne waaw am na. Du ma ko wax, ay fen la. Man maa ko wax, man taalibi Cheikh na. Yàlla suñu borom bi sax boo bëggee mu fay la da ngay respecté ay digleem, bàyyi ay tereem. Waxantuma laa ne doomu aadama toog muy dox, yow di nga tëdd di nelaw. Maa nga wéeru ci sa salon royal, ma ñëw fekk la fi la xëppi million. Nan leen jug te yëngu. Leen nag am na nga umu. Wala ñu def la loo xam ne sa buntu wërsëg dafay tëju. Nga ñëw ñu dindil la ko. Blocage. Boo déggee wërsëg, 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 débloqué dong la. Ndaxte yow tey jii bu fekkente ni dañ la defal loo xam loo laal mu yomb la. Loo yootu jot ci. Sa blocage yëpp dañ.
Looy jaay mu jar.
Yooyu jaay mu jar. Ah, koo wóolu du la war. Kon loolu defe naa ni loolu mooy dëgg. Waaye ay toog muy dox. Toog muy dox. Laaj la ay millions. Nga dem sàcc ko. Mbaa nga dem dóor ko. Ñëw indil ma ko. Ma jox la sama benn butéel. Ni la toog muy dox, maa ma jox la sama ndombo. Ndax nañ la ba tëdd te ñag ba. Ku bëgg dara da ngay def dara. Yaa ngi dégg? Fii Yàlla fayul ku liggéeyul de. Ku liggéey la Yàlla di fay. Yaa ngi may dégg?
Entreprise tey jii doo fa tëdd di nelaw ba weer dee nga dem tàllal sa loxo ni jox leen ma sama salaire, lu lay fay? Loo fa def? Da nga faa fomp bureau wala da nga faa yëkkati carnet wala da ngaa wax ak client. Waaye nañ leen bàyyi naxaate bi waay. Nañ leen bàyyi naxaate bi. Dox muy dox amul fenn.
Mais sangatu ubbeeku bi nga yore.
Am na.
Waaw, am na.
Nga ñëw ma seetal la. Xool lan moo la bloqué. Ma defal la ay sarax, jox la sa sangat. Nga dem, bu doon da nga déposer sa papier mu dëgër, ñu ne la ah allo Mame Bousso.
Ñëwal jël
sa papier bi, ñëwal jël ko, may nañ la. Wala Mame Bousso, dañ laa rejeté, am nga chance déposé waat. Allo Mame Bousso, yaa fi déposé woon sa CV. Mois de janvier kay commencé. Wala Mame Bousso, soxla nañ beneen papier. Wala Mame Bousso, orienté nañ la entreprise sangam, boo demee dinañ la jël. Yaa ngi dégg? Nit amee la sa bor nga daw ci ba dee. Allo Mame Bousso, na nga def? Yow li ma la yoree loon de dinaa la jox nangam, bu weer deeyaatee ma jox la nangam. Loolu mooy àdduna. Wala nga lijjanti sa benn projet, bëgg a gis ministre wala député mu dëgër, nga déposé sa rendez-vous ca secrétaire ba, secrétaire ba woo la ne la ministre bi ne la recevoir jour tel. Wala nga bëgg a tukki, déposé sa visa mu dëgër, waa ambassade envoyé le message jour tel ñëw def interview. Loolu laa xam man ci maye alal. Waaye man xaw ma toog muy dox.
Muy sangat boo xam ne li nga filim lépp, képp ku ko ci utiliser, foo laal day nooy.
Ma ne la sangat boobu li mu ëmb dafa bëri.
D'accord.
Ouverture la. Ouverture. Tey jii boo jëlee sa mbubb tëj ko ba ca kaw, fermeture ko, soo ko ubbiwul doo am ngelaw.
Doo nooy.
Doo nooyi. Lu mu taa day tàng, ñu dibi di xeeñ, nit ñi defee ni dibi taree lakk, fekk booba yow yaay ñor. Boo ko ubbee na ni ah.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah rabbil alamin. Noonu la, ouverture moo fi am. Gis nga, nañ leen bàyyi dof doflu bi. Waxi dëgg ko dégg da nga koy xam. Nañ leen bàyyi dof doflu bi ak naxaate bi. Mame Bousso, tey bu ma la nee Mame Bousso kaam dafa la toog muy dox, war nga ne ma yaay yaa mënoon tàngal yow. Waaye yow nañ ñu dimbali ñu toog muy dox.
Man daal su ma gisee toog buy dox bu efficace ku koy defar yaay, danaa fa dem.
Waaw, boo demee bu jàllee nga ñëw wax ma ko, dégg nga?
Waaw, dinaa
Man de toog muy dox su ma ko amoon, du ma wax ba mar. Barke Cheikh Mouhamed Fadel wulu Maamin, su ma amoon toog muy dox, barke Seydina Mouhamed, du ma toog ci écran yi. Wax naa leen ko keroog, am ku ne ma sangatu alal, ma ne ko sangatu alal su ma ko amoon maa koy njëkk a sangoo, du ma la ko jox. Sangatu alal su ma ko amoon maa koy njëkk a def, duma la ko jox. Li tax ma toog ci internet yi, bien vrai que damay liggéey te du ma fayeeku, waaye da ngay liggéeyal nit, ñaanal nit tey mu gis, jox la loo xamante ni leer na ni yow boo ko doon fayeeku doog ko fayeeku.
Yaay, loolu nag mooy wane ne li nit di def, xam-xam bi nga yor dafa leer comme ni nga ko waxee, macha Allah. Tey jii xaaroo ci fayeeku, mais nga liggéeyal nit mu kontaan si yow tey, waaw, mën na lu ne daal.
Sama ñaan gi am naa ci doom joo xamante ni lu ma joxoñ mu dagg.
Ndeysaan, loolu mooy dëggu gi ak efficacité bi, macha Allah.
Barke Cheikh Mohamed Am naa ci doom joo xamante ni man naay bëgg rek. Man naay bëgg rek.
Ndeysaan.
Du ma ni sax benn, du ma ni ñaar, ay naay bëgg. Nee naa la fi keroog, man jëndatuma yére.
Ndeysaan.
Jëndatuma garab, samay garab bitim réew lay jóge. Yére yi may sol, à part val yi tàngaay ma jënd ko, lim jasineer bu ma sol mbaa mbubb bu ma sol mbaa or bu ma takk bitim réew la jóge.
Ndeysaan.
Kon loolu doy na sant Yàlla. Ndax yaa ngi may dégg? Maa ngi dawal 4x4 comme ñëpp bu tooy boo xam ne fi ma ko dawal ñu defee ne soxna si njiitum réew mi taxaw. Sama kër boo fi duggee doon ni ma cambay. Mooy gis nga nañ ñu dimbali. Mën a mën a mën a mën a du yowa. Da ngay bàyyi bañ ni la ñawa yawa yawa yawa. Buñ la nee yawa nga door a wax ni mën a. Fii tëgg sa dënn. Am na ñoo xam ne seen caqu 3 mètres lañ yor te duñ ko yëlëb. Nañu dimbali. Fii lu nag lekk ba bay lekk bay cëpp cëpp mi ci biiru xaban mu ne ndengeñ ak moom. Ndax yaa ngi ma dégg?
Maa ngi lay dégg.
Waaw.
Ayca, kookoy maman Talibé Cheikh na. Yaa booy, tey jii sànq yaa ngi wax si li nga xamante ne moom mooy umu. Yaay, nit ki nga xamante ne dafa umu, nan lay mën a xamee ne que moom dafa umu?
Waaw, yow soxna May, kii maam Jaara. Yow tey bu ma la waree jox 100 francs, ma photo 100 francs yi ni la maman 100 francs yaa ngi tege, maa ngi la koy yónnee maam Jaara. Yónnee ma la ko. Loolu umu fa la mën a yem.
Ah, d'accord.
Fa la umu mën a yem. Ndax yaa ngi may dégg? Man plein interview damay wuy téléphone, amul benn problème. Allo, waaw. Déedéet, foo nekk yow? Waaw, man damay def interview, maa ngi nii en direct. Waaw, nit ñee ko diisal de, du man. Man sama interview lu ma saf laay def. Waaw, nit ñee ko diisal mais du man. Yaa ngi may dégg? Tey jii bu dee loo yaakaar mu tas, koo wóolu mu wor la. Foo jublu sopp ba nga amoon sax, bu ñu la séenee du mooyu. Bu nit ñi di wax ba nga jubleen ñu noppi. Munoo lijjanti 100 francs. Umu fa la mën a yem. Umu nag li koy def dafa bari de. Rab da koy def. Ngelaw mën na dugg ci yow yàqal la lu bari. Def def mën na koo def. Ndax yaa ngi may dégg? Loolu yëpp ku Kum ci daal boo ñëwee ci Mama Talibé Cheikh na ci kàttanu Yàlla bi, dans peu de temps nga wóolu sa bopp, ñeme sa bopp, da ngay
am ouverture Yaay, yooyu day baaxaleeral ndax des fois nit ki yooyu dina nekk ci moom, mu toog du xam sax moom lan mooy problème am, alors que umute la comme ni nga ko indee, ni nga ñu ciy leerale ni indee leeral nii, yaakaar naa ne lu baax la.
ci kàttanu Yàlla.
Waaye yaa booy, duñu wax rek te waxuñu ci li nga xamante ne moom mooy produit yi. Nee naa la produit ni nga nekkee ñaankat, macha Allah, bu ñu la reconnaître nangul la ko noonu nga yoree produit tradipraticien yoo xamante ne macha Allah, cabinet bu mag boo xamante ne yaay yaa ngi ciy def liggéey bu ama am solo ak sa équipe. Ñu bàyyi la nga ñëw ci produit Ah, da ngaa indi bu bees.
yi. Damaa ñëw ci leneen tey. Tey ci ñi AVC laay njëkk a ñëw.
Dégg.
Frotté bi laa leen indil.
Frotté AVC.
Frotté bi, képp ku ko frotté woo, bu soobee Yàlla, bala moo mat 15 jours di nga gis say sidit commencé bàyyi.
Nga ni?
Gis nga li ma ci def ci pot bi, toq laa ci def. Su ma la ko joxee, da ngay teg sa bool wala sa marmite, loo mënti teg ci gaz bi, nga def ci lii, nga tibb lii ak kuddu def ko ci mu seey. Nga def ci karité. Quantité lu war a tolloo ak genn wàll libre. Nga jël ko di ko maase. Boo koy maase, parce que lii day dëgër këcc. Soo koy maase, da ngay teg sa ànd, boo defee sa loxo bi frotté bi, def ko nii.
Ba mu tàng.
Wala nga diw ko pa def ni sa loxo mu tàng. Nga Maasew wala bu dee am nga ko am kattan ku la mën a maase, xobu poften la lay maasee.
Nga maase.
Day jël frotté bi diw la ko, baal leen ma de, jël xobu poften bi nuggal ko ba mu nugg, di la ko maasee. Bu soobee Yàlla ci dans peu de temps, bu soobee Yàlla sa AVC day bàyyi. Boole kook cangat bi ma lay jox. Yaa ngi dégg, sa AVC dafay bàyyi. Frotté miracle, nee naa la Mama Talibé Cheikh saa yoo ñëwee mu woon la loo mos a gis.
Macha Allah. Tey moom du ñu wan moom yaay gisaguñ ko moom.
Frotté bi nag mi ngi nii. Frotté bi nag mi ngi nii, du karité de, bu ko kenn falsifié.
gis. Musuñu koo gis de bii produit contre gis nañ fi bu ne moom, waaye bii gisaguñ ko.
Duñu xam kattanu Yàlla Sa xarit a ngi nii, chirurgie.
Chirurgie jongoma fes ange jigéen belli.
Kon jeex na, jarul ma ci sori.
Ci Maman Talibé Cheikh na fépp foo bëgg mu belli jongoma boo ko faraayee tàqal.
Incha Allah Seddaay lañ nekk, diw dafay neex.
Parce que yaay, période seddaay lañ nekk. Diwoo ko Dafay neex.
Bio naturel la.
Say ange génn.
À base de karité ak samay plante ak samay herbe maa ko defar.
Sa lépp nekk place am.
Incha Allah ci kàttanu Ah, bu góor ñaa ngi nii.
Produit bu naturel. Waaw, zéro effet secondaire.
Miracle góor ñi, pour ñi nga xam ne seen awra day dellu, wala bu ñuy dem seen soxna dañuy gaaw a pare, wala duñu yëg bànneex bi, moo baax ci ñoom.
Mi ngi noonu. Ci seddaay bi lañ nekk, xale yu góor yi yéen itam.
Man de damay ragal bu seddaay bi jeexee ay Mama Talibé Cheikh na bëri waat fi.
Ah, nañ fi bëri rek yaay.
Yee, moo tax sama jabar jee am doom.
Yaay yow Yaay yow ñàkk
Bañ ma ne góor la am, dama ne alhamdulilahi rabil alamin.
Yaay yow ñàkk laa xam góor ñi ñàkk laa fréquenté si yow wóorul.
Bii nag miracle bi góor ñee ko moom. Dañuy naan kaas ataaya guddi, kaas ataaya suba teel, bool ndekkee ba suur ak boo reeree ba suur. Day defar sa menu yu, day foddal say sidit, day circuler sa sang, day lutter prostate. Yaa ngi dégg?
Hémorroïde.
Hémorroïde interne, externe, ballonnement de ventre. Mi ngi ba mu set Wecc wecc.
Raxas sa deret ba mu normal. Macha Allah.
Wecc wecc.
Lépp yaay à base de plante.
Genre Ablaye Fall yi nga xam dañoo yor biiru mbana yi, bi baax na ci ñoom, day génne ngelaw li ba mu jeex.
Biir bu rëy sax baaxul ci góor nag.
Bu jigéen ñaa ngi nii, bi mooy dindi déboucher trompe bi. Yaa ngi dégg, defar tàggu nen yi. Defar raxasal sa biir bu dee dafa am ngelaw wala def def wala lu mu mënti doon ba mu set. Pour nga mën a jël ëmb.
Ay ca leer na. Waaye yaay, dañuy ñëw ci daj dëpp gi nag, macha Allah, bi nga xamante ne yaakaar naa ne bii moom trophée lañ la ciy jox.
Miracle rapido.
Yow ñi jabet ñëpp nee nañ yaay dañ lay organiser événement jox la ko.
Wallahi, une semaine. Sa suukar lu mu yéeg-yéeg, même bu doon da ngay piqûre insuline, nga koy jël une semaine. Boo demee docteur bi ni la kan moo da ngaa yoreti suukar. Barke Cheikh na Cheikh Sada.
Xanaa loolu leer na.
Mi ngi ni miracle.
Wax nañ ci, waxati ci yéen ñi nga xamante ne yéen a amee jabet, comme ni mu ko waxee, ci niveau bu mu mën a toll. Boo leen sonnee rek yéen a sonal seen bopp, ndax Mama Talibé Cheikh na indi na la solution ak produit yi nga xamante ne ay produit miracle la. Képp koo xam ne seet si nga ko ci wàllu jàngoro côté médecine tradipraticienne, doo ko réccu benn yoon, ndax lépp loo xam ne da koy def lu wér la. Te itam ñu fàttali ne produit yu naturel la, mbokk yi, amul benn effet secondaire, yépp fait à base de plante ak herbe la. Waaye yaa boy, balaa ñuy tëj rek ñu wax ci li nga xamante ni moom mooy actualité, tolluwaayu réew mi. Yaay, at maa ngi jeex, ñu ngi ci njeexitalu at mi di waaj a dugg ci at bu bees. Gis nga fan yi dëkk bi ngelaw lu bëri li, soj bu bëri la bi, ñii ne balaa la at bi buy jeex day bàyyi yenn, dañoo war a muslu, dañoo war a def ay ñaan, nan lañu war a taxawee?
Waaw, xam nga at mi mi ngi jeex, ñuy dugg ci at mu bees. Yàlla nañ ci dugg ak bisimilah rahmaan rahim, génn ceeg alhamdulilah rabbil alamin.
Amiin.
Dugg ci at mu garaaw, at mu dangereux.
Ah.
Waaw, at moo xam ne dañ ko war a xaar ak matuwaay bu ne.
2024.
2024. 2024 at mu nar a bëri ay jafe-jafe. Waaw, at mu nar a bëri ay jafe-jafe, waaye nag Sénégal moom réewum jàmm la, lu mu yëngu-yëngu dafay dal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, du dem fenn. Ja jam ne waxoon naa ko fi, naa ko fi waxaat, borom kër yi. Surtout ñun jigéen nañuy sotti ndox mi ci buntu kër yi. Waaw, ngelaw li jeex na, day dem.
Incha Allah rabi, altine ci kàttanu Yàlla du ko fi fekk, day dem. Waaw, mais bàyyi na fi balaa nag.
D'accord.
Waaw, feebar yu metti dina am, rawatina ci tut tànk yi nag. Waaw, tut tànk yi.
Waajur yi gën a sàmm xale yi.
Waaw, na waajur yi gën a sàmm xale yi.
Ayca.
Yàlla nañu Yàlla musal.
Amin, amin. Ayca yaa booy, day am solo. Waaye rek tam dinañ wax ci li nga xamante ne moom mooy combat. Gis nga Bombardier Reug Reug ñëw na ba pare, yaa ñu ko tàmmal nag, nga may ñu ci dara rek ñu yóbbaale ko, yaay.
Reug Reug na jox Bombardier cër de. Xam nga maa ngi dégg ñu naan Reug Reug moo ay ci punkal yi. Reug Reug moo lii, Reug Reug ne, mais na jox Bombardier cër. Ndax yaa ngi may dégg?
D'accord.
Na jox Bombardier cër. Gis nga booy bëree ku la mag, danga koy jox cër yu lu la Yàlla may nga jël. Waaye Bombardier tamit nañ ko bàyyi xel. Ndax yaa ngi dégg? Ndax mag la te bàyyiwul boppam.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Te dafa bëgg li muy def. Reug Reug tamit ndaw la, bëgg na li muy def, mën na li muy def. Mais la ma waxoon rek ci Modou Lo ak Ama Baldé laay waxaat.
D'accord.
Na jox Bombardier cër. Na jox Bombardier cër. Lu ko Yàlla may mu jël ndam nag moom suñu borom ma ko yor. Suñ fi toogee tey jii may def lamp yu leer, ubbi sama ŋaang ni di way daan. Ñu yóbbu ma vaar, su boobaa ma teg leen gàcce, waaye daal am naa droit ñaax mbër yi.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Combat yi nag dafa des na Boy Niang.
Modou Lo.
Modou Lo. Est-ce que xam nga Boy Niang ñoo bokk sëriñ?
Sa mbokku taalibe la.
Wallahi lazim, ñoo bokk Cheikh na Cheikh Aya. Cheikh na Cheikh Aya dëddu, ñu bokk Cheikh Abdou Aziz. Waaye na jox Modou Lo cër. Na jox Modou Lo cër. Modou Lo mbër mu jara bàyyi xel la. Man na duma naa fekk. Duma ne Boy Niang ñoo bokk wasila rek te duma wax dëgg.
D'accord.
Ku ma ciy mere bu yeboo nga mere ma ci, ku ma ciy bëgg bu yeboo nga bëgg ma ci. Boy Niang dañoo daje Nimzaat, mu war a bëreeg Balla Gaye. Moom xam ne man xam naa ci écran laa wax, ma wax ko la ma koy wax. Sama doom bi ni ko: "Boy Niang, yow de yàgg sama yaay bokk sëriñ, waaye man faraluma la. Man Balla laa faral." Mun ko am nga ci droit. Yaa ngi dégg? Wax dëgg Yàlla tamit ñu bokk xayma Nimzaat, muy togg di tibb di ma jox. Barke Cheikh Mohamed Fadal. Yaa ngi dégg? Waaye du tere rek damay wax dëgg, na jox Modou Lo cër. Bu combat bi bu ne, ndax man maay borom Medina TV ci kàttanu Yàlla.
Yaay yaayu télé bi.
Sax ajjuma.
Yaay boo Boo bëggoon chaque jour Yaay bëggal.
ku may seen Medina TV di nga ma seen. ci kàttanu Yàlla, bu ma Yàlla mayee dund ak wér. Incha Allah bu gënee jege si.
Bëggal rek.
Danañ ci wax ci kàttanu
Xam nga nee nga yaay am nga doom yoo xam ne loo soxla ñu ne la bëggal. Waaye ci wàllu micro ak wax, yow bëggal rek. Yow rek la ñuy topp.
Loolu xam naa loolu.
Yow rek la ñuy topp.
Macha Allah, ma di leen ñaanal nag. Di leen ñaanal mucc, di leen ñaanal xéewal.
Amiin yaa Amiin yaa rabbi.
Di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Di leen ñaanal Yàlla bu ngeen gis dara rek ngeen ragal seen àdduna.
Amiin, amiin.
Seen caméra bi ak seen micro bi.
Amiin.
Yàlla bu ngeen ci am problème.
Amiin yaay. Amiin yaa Amiin.
Yàlla bu ngeen fekkee ku ci am problème. Ci barke alayhi salaatu wasalaam.
Amiin, amiin.
Yàlla na leen Yàlla may seen site bi doon télévision bu gën a mag ci réew mi.
Amiin yaa
Yàlla mën na ko te dina ko def. Xam nga àdduna loo ci jënd, lu ci waay jaay lu dul yar rek yàq nga ko. Lu ci waay jaay lu dul yar yàq nga ko. Ba ma dalee liggéey ak tey, macha Allahu rabbi, mat na 12 at. Site internet bu nekk Sénégal boo fa tapé Mama Talibé Cheikh da nga ma fay gis.
Ndeysaan.
Fi mu toll nii sax maa ngi dugg ci site internet yi nekk Europe, barke Cheikh Sad. Kon bu fekkente ni da ngeen maa jël rek ni ma yaay yow bëggal rek, loolu dara fayu ko. Du ma def lu dul di leen ñaanal. Ngeen mucc mucc le wér.
Ayca.
Ci barke alayhi salaatu wasalaam.
Ayca.
Ba beneen yoon ci beneen numéro. Maa ngi wax tout le monde jumaa mubarak. Ba àjjuma ak jàmm, incha Allah.
Ayca Jaa ngeen jëf mbokk yi, comme ni mu ko waxee rek, ñun tamit suñu yaay la te dawuñu si dara. Ragal féete day xañe wërsëg, te ñun ñoo ko tippoo, ñoo ko bëgg, ñoo ko taamu, te loolu kenn du ko dindi. Moom mooy yaayu Medina TV, te lu mu fi bëgg itam loolooy am. Bu ñu xëyoon sax ne ñu teg leen caméra yi, bu leen waxati, kenn dootul wax ci mim réew. Su ko defee rek ñu jaajëfal ko, ñaanal ko gudd fan ak wér, moom tamit Yàlla bàyyi ko suñu kanam ba lépp loo xamante ne bëgg nañ ko, namm ko, yéene ko si moom, suñu borom dogal ko si barke Cheikhul Khadim. Di leen jox rendez-vous mbokk yi très prochainement ak yeneen jotaay rek. Jaa ngeen jëf.